Démb ci dimanche bi la ñu yëg génn àdduna kii di Ajaratu Daba Boye, nekkoon voyante di seetkat, nekkoon foofu ci télé boobu di Sen TV. Mu génn àdduna ginnaaw benn crise cardiaque bu ko dab ci kàdduk ay mbokkam. Ci loolu nag daje nag yenn ci sénégalais yi, benn kàddu la ñu wax.
Am mbetteel rek, mbetteel rek. Man moom, wax dëgg Yàlla, dama ko daan seetaan ci télé bi, waaye ni nga koy déggee muy wax daal, nit ku gëm boppam la. Waaye tamit dee moom noonu rek la, buy ñëw si mbetteel lay ñëw. Ku nekk ñun ñëpp nañu ñaan Yàlla bu ñuy fekk mu fekk ñu si li neex Yàlla. Waaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ay bàkkaaram, mu réccu lépp lu mu doon def si àddina. Waaw, ndax nit ku baax la daal. Bette na daal, waaye mënuñu si dara, ndax Yàlla bu soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk, ku soxla rek da ngay ñàkk. Noonu dong la. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge, te suuf woyof si kawam.
Waaw, daal di xam ne rek suñ borom moom nee na kulli nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund rek da nga mos dee, te jombut benn jaami tamit. Nanu jàpp ne fii ci àdduna lépp lu fi waay mën di ut si na la wér na rek ak taalibe rek moo jara sàkku, ndax li muy def nii lépp lu ñëpp la ko doon defal, te yéen ñi bu fekkutoon nit ku baax la, li ngeen def du ngeen ko def. Kon yal na ko Yàlla yërëm, suñu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe, barke Nabil Moustapha. Moom taalibe la, man dama koy suivre yenn saa yi nii ci internet wala Facebook sax, mais xam naa ne moom nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, man li ma ko doon suivre yenn suivre sax bariwul, mais nit ku baax la. Waaw, nit ku yëg am yëg-yëg la ci doomu aadama. Yal ko Yàlla yërëm rek, waaw, te xare ko àjjana. Te jàpp ne ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaw suuf yi tamit, nan wér na jombul kenn, ñun ñëpp ay dem. Kon lu fi waay di def rek na nekk lu baax. Waaw, sàkk lu baax sa bopp, bëgg lu baax sa bopp, yéen a ñëpp jàmm, Yàlla defal la jàmm, ndax Yàlla moom moom jàmm, kenn moomul jàmm. Te suñ borom soxorul, moom nee na ku ko ñaan rek mu may la. Kon nañ koy ñaan mu nuy jox, ñu koy sant muy dolli ba booba rek.
Mu metti ma rek, ndax dama ko daan siiwul. Waaw, metti na daa matal rek xam naa.
Seede yi benn la, Daba Boye nekkoon ku baax ku doon bégal askanu Sénégal. Moo tax it ñëpp ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ndax nouvelle bi doon na lu leen bett lool.